Naa ni duma yi may dig nag bari na, waaye buñ dajee dañuy waxtaan.
Naka jeudi?
Waaw, sant Yàlla rek.
Émission bu neex.
Fa lay am. Yow sa bopp.
May nañ la ko.
Am nga fa wàll.
Dama ne may nañ la ko, waxal.
Mani Trace 221.
Fi muy amee.
Ak Galaay Taalibe Bamba. Lu waay bëgg ci làmb, waxtaanee làmb foofu.
Naa la c'est la Bantamba.
Am nga fa place. Non, ma Faali Kumba Ndaama. Dañuy rocci tëx ga fële rek, roof ko Bekaay dóor bal yi. Moodu for ci.
Mais gars yi léegi dañuy dégg ne 12 bal yi léegi a balaa tàkk.
Ay bala amatul. Bekaay xam na li may wax. Moodoo gën a forox nopp. Te maam ja daa tëxoon te la ca maam sa da koy doon. Petit Mbaye ko doon nag ca tëx ba. Du dégg xale boobu, xaw ma fu mu ne.
Xaw ma fu mu ne. Ah, ñu ngi leen di présenté Ahmed. Ñu ngi leen di présenté ñaari mbër yaa ngi noonu. Boy Malika ak ki nga xamante ni moom mooy Dugaat Pël. Mi ngi noonu, Boy Malika moom la ñu présenté noonu. Dugaat Pël a ngi noonu. Nee naa la làmb xale. Làmb xale koy def, xolal ma lii. Ñaari xale yi kuñ ci tudd ay supporteram ñu.
Boo xoolee ñoom ñaar si côté mobilisation def nañ ko ba mu doy. Boo xoolee ñoom ñaar ñëpp mobilisé nañu, waaye Bamba, ñaari xale yi, combat bi ku ko si perte rek dina am lu mu yàq si sa làmb. Ñoom ñaar, Dougar Peul ak Boy Malika ak Dugar, ñoom ñaar tey si tey seen ñoom ñaar ñëpp combat bi dafa am importance si seen carrière, parce que ku si daan rek dina am fi nga xam ne fa la lay yóbbu. Waaye loo may wax si ñoom ñaar si seen état de forme, parce que loolu tamit lu am solo la si wàllum ki nga xam ne day bëre. État de forme daf si am solo bu baax a baax a baax a baax.
Boy Nabi, ba li ngay wax, waaye Géejawaay nu mën a nan la mën a mënee Pikine? Du dëgg. Géejawaay mënewul benn Pikine, da ngay sóob, da ngay sóob.
Géejawaay da laa yeb. Géejawaay moom si football bi moom da laa yeb.
Géejawaay mën a Pikine. Ah, àdduna ngi bëgg a tukki.
Da laa yeb si football bi. Waaye loo may wax si ñaari état de forme mbër yi, parce que état de forme dafa baax si mbër, parce que am na nooy si méykoo rek tey si tey say supporter seen xel day dal, ñi lay supporter ñëpp seen xel day dal, ñi nga àndal seen xel day dal. Waaye boo ñëwee indi woo état de forme rek ay tut day am.
Ba ñaari mbër yëpp liggéey nañ.
Ñoom ñaar ñëpp liggéey nañu. Boo xoolee seen état de forme, liggéey nañu, macha Allah, taxawaay yi baax na, liggéey nañu li nga xam ne tey si tey moom nañu war a bëre tey. Waaye ñoom ñaar ñëpp combat bi warul nekk combat bi yomb, parce que dafa am importance ci seen carrière.
Xam nga ne dañuy xeex.
Dañuy xeex, dañuy bëre, parce que ñoom ñaar ñëpp noonu nañuy bëre. Ay xeexkat nañ, ay bërikat nañ. Waaye du ki nga xam ne mooy Dougar day song si tànk, day song si tànk bu baax a baax. Mbër moo xam ne day song si tànk, bërekat.
Ma ne ku mës a jàpp, ku mës a jàpp doo rëcc. Laay laaxee lala Pikine moo mën a trois, waaye lii mën a ne, mais Pikine moo mën a trois. Owe owe, ndeysaan. Ah, lii moo mën a ne, Pikine moo mën a trois. Non, tey dama supporté Pikine tey. Man xamoon naa nii rek lay demee. Waaw, arbitre bi mi ngi waaj a siffler combat bi.
Mi ngi waaj a siffler combat bi si diggante ñaari xale yi tey si tey. Mi ngi wax ak ñoom, di leen xaar pour wax leen lu làmb nangu ak lu làmb bañ. Waaye boo xoolee ñaari xale yi seen taxawaay, macha Allah, liggéey nañu, liggéey nañu, liggéey nañu bu baax a baax a baax.
Ñoom ñaar liggéey nañu.
Liggéey nañu bu baax a baax.
Gisuma Mandiaye Fall waaye kontaan na. Gisuma am waaye kontaan na.
Boo xoolee seen taxawaay xam ne liggéey nañu bu baax, dañ ne ay coono si combat bu baax a baax.
Gisuma Bili Sali waaye kontaan na.
Waaw, parce que boo indee sa mbër bu simee ko indi état de forme, sa xel day dal. Sa xel day dal bu baax a baax a baax. Parce que mbër yi dañu war fonk entraînement, parce que entraînement mooy lépp. Sportif, entraînement d'abord. Boo entraîné ba pare nag leneen luy ñëw ñu xam ne Yàlla Yàllaay dogal. Waaye boo entraîné ba taxaw, même bu Yàlla defee safaan sax, say supporter daal xam ne yow mii daj nga coono. Keroog Mor Kang bu mu ñàkkee, ñëpp xam na ni Mor ñàkk na, waaye gars yi dañ ko félicité, encouragé ko, parce que xam na ni Mor liggéey na. Mor teg na combat bi, jox na ko cëram, liggéey na liggéey bu baax a baax si combat bi. Boo xoolee Mor bu liggéeyul woon première bu ñu jàppante, première taf bu ko Prince taf, bu liggéeyul woon fa la combat bi di yem. Mais boo xoolee Prince yëkkati na ko ñaari yoon, xam ne foofu am na la fa nekk, mu ne xaaral ma xooli leneen. Prince tamit foofu bëri na fa bëre, bëri na fa bëre ndaanaan, parce que bu mu yëkkatee ñaari yoon forcé wul.
Parce que làmb du affaire de forcing. Da ngay lii sa adversaire bu mu ko yëkkatee ñaari yoon mu xam ne am na lu fa nekk. Daf ko teg jàppante ak moom, dóor, xeex ak moom. Te bu muy xeex ak moom, boo xoolee Mor Kang Kang lu ko rey si combat bi mooy Prince bu mu ko dóoree mu siggi di xeex jàppul. Moo tax daal siggi di dóor pied droit am rek, loxo droit am, Prince juwaloo ak moom, plaqué ko, làmb ci jeex. Waaye arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri si digg géew gi, mbokk yi.
Ndeysaan, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Mbokk yi, tey Ouzin Production tey moom moo ne woo fii 18h11 minutes, arbitre bi sifflé na combat bi. Tey la dimanche 7 décembre fii ci arène nationale. Ouzin Production borom 300 lutteurs yi tey moom moo tëgg fii diggante Dougar Peul ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Malika. Dañuy xeex, dañuy xeex, ñaari mbër yi dañoo bëgg xeex. Boy Malika moo nekkee à gauche, waaye Dougar moom moo nekkee à droite. Dañuy xeex.
Waaw, boo xoolee daal.
Yaa daan sa bopp, yaa daan sa bopp. Waaye naa la kii mës ta jàpp muy rëcc.
Moo daan boppam, moo daan boppam. Adversaire da nga koy respecté, adversaire da nga koy respecté.
Adversaire da nga koy yër, adversaire da nga koy respecté. Dougar Peul a ngi nii, moom moo daan. Dougar Peul a ngi noonu, moom moo daan. Dougar Peul a ngi noonu, moom moo daan. Xam nga des fois li ngay indi ak ni muy demee du doon benn. Des fois li ngay indi ak ni muy demee du doon benn. Tey Boy Malika am na lu ko bett. Tey Boy Malika am na lu ko bett. Boy Malika tey am na lu ko bett. Ndeysaan, mi ngi ci géew bi. Ndeysaan, oh mais lamba doy waar, lamb moo doy waar. Des fois li ngay bëgg ak ni muy demee du doon benn. Des fois ni ngay ñëwee ak ni ngay ñibbee du doon benn. Des fois doo comprendre. Boy Malika fi mu ne ñu ngi koy expliquer waaye mënut a comprendre li xew, parce que moom ci jëmmi boppam sax xamul lu ko daan. Ndax ngay dóor ba mbër mi jeng, nga jàpp ni mbër mi dem na, mbër mi tourné waat ba daan la. Des fois loolu day am. Mi ngi noonu Boy Malika, ndeysaan, ay mbokkam ñu ngi koy dëfal, ay mbokkam ñoo koy dëfal. Mi ngi noonu di dem, mi ngi noonu di dem, mi ngi noonu di dem moom Boy Malika. Te Boy Malika diggante tuus bi ak combat bi dafa jegante. Diggante tuus bi ak combat bi dafa jegante. Kaay faaw ñu xool li xew fii, li xew lan la.
Ñu dem aja.
Te am na lu ko bett de.
Waaw, non, wér na, danoo glissé, danoo glissé.
Boy Malika ndaanaan nga, da nga daan ñëw di daan, da nga daan ñëw di daan, tey nga daanu. Champion nga, gën a defaruwaat rek. Am na lu ko bett.
Dafa am lu ko bett.
Waaw.
Mais sport la. Xam nga nga entraîné. Ñëw daanoo nii dalay métti. Mais sport moo demee noonu. Keroog bi mu fi jógee danoo long maam xaa mu ñibbi. Mais maam xaa keroog daa démérité wu, loolu moo ko dal tey. Bëri na bëri, abordé na, pourtant il a bien abordé combat bi. Xeex bi doon na xool adversaire am. Di xeex. Mais dafa glissé ci biir bëre bi. Boo gisee Dougar Peul deful sax action. Mais bi mu glissé da koo gunge. Loolu mooy suivre action.
Ñu jeexal combat.
Moo leen ji aland li tax mu dàq leen dugal day topp action maam Bamba.
Mais Fallou yaa baax.
Mais kenn du yow. Axma doo ngi noonu.
Borom wasaare.
Mais kenn du yow borom Bantamba.
Ndeysaan, mi ngi noonu, kontaan nañu, bég nañu. Tey Ouzin lim def am na solo. Gis nga tey ñaari xale yi nga xamante ni moom la boole fii ci arène nationale. Seetaan nga combat bi, kenn ku ci nekk bëre nga, kenn ku ci nekk ñëwoon nga indaale ndam, waaye jaam ak pexeem, waaye Yàlla ak dogalam. Tey bi nga gisee combat bi tey, lan nga wax?
Ah, combat ma ni nga ko waxee rek, boo xoolee nekk na si combat bu neex a neex a neex si diggante Boy Malika ak Dougar. Waaye waxoon naa leen ne ñoom ñaar ñëpp combat bi. Ah, ñoom ñaar ñëpp combat bi tey si tey. Ñoom ñaar ñëpp combat bi.
Maa ngi la doon wax ne dafa am lu important ci seen carrière. Parce que boo xoolee ñoom ñaar fa am ku daan pour yéeg benn palier bi. Ku daanu rek sa comme sa làmb day xaw a sooxe. Waaye boo xoolee bu ñu duggee si biir combat, bu ñu dawee léewtoo rek, ki nga xam ne mooy dugaat daf ko déglu. Daf ko déglu. Moom mu ñëw nag dugg si gardam di xeex ak moom.
Xeex ca kaw.
Xeex ba baaxul te pourtant mi ngi ko doon dominer sax, jox na ko jox ay coups, mais comme li nga wax si xale bi, bu jàppee rek day jeex. Loolu la bëre tey.
Dugaat noonu lay.
Te moment bu muy dem dafa mel ne lu xaw glissé. Te bu mu glissé lu lay wax ne xale bi mi ngi suivre làmb bi, dafa glissé rek mu ànd ak moom. Dafa glissé rek mu ànd ak moom.
Dafa glissé rek mu ànd.
Rek mu ànd ak moom. Te boo xoolee victoire bi dina ko yóbbu, dina ko lancé si kanam, si sore si làmbam. Te boo xoolee indi na mbooloo. Te tey ni mu daanee combat, beneen combat mu ñëwee mboolam day gën a yokk. Dinay wane nañuy jàppale seen mbër yi te ay ndaanaan nañu.
Mais maa ngi lay kontaane.
Ma leen maa ngi lay gërëm bu baax a baax, di la sant, borom baax nga. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax Bamba. Maa ngi lay suivre bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, maa ngi lay suivre bu baax. Xola, balaa may tëj, Anaconda mi ngi nii.